Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Mbokk yi, lu bees tàq ak seen YouTube Daara J TV Mboro moo leen di indil ay émission yu am solo, rawatina ci koor gi nga xam ni moom lañ dëgmal. Dem leen ngeen abonné ci seen chaîne bii di Daara J TV Mboro, ndax bépp vidéo bu dugal ngeen mën koy am fii ci Daara J TV Mboro.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq te di leen baal, di ñaan Yàlla suñ Boroom boole ñu baal te defal ñu tawféex. Waaye nuyoo bi ak ziyaar bi dañ siy jiital xalifatu général de kullu murid, muy Seex Muhammadul Muntaxal Basir, Yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko. Waaye di ñaanal borom daara ji, muy Seex Abdou Salaam Jenn, Yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko. Waaye di ñaanal Sëriñ Abdou Xaadar Jenn, Yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko, ba li mu na ma def ci ñun mu yeggale ko. Kon mbokk yi, suñ émission yi nga xamante ni moom lañ leen doon dig ci koor gi, moom leen leen fas yéenee defal, te bii nii bokk ci. Waaye nag bala maa dugg ci émission bi, damay jox Soxna Faatu mu nuyoo mbokk yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara te di leen baalu àq te di leen ko baal. Nuyoo boobu ak ziyaar bi, ñu ngi ciy jiital kilifa ak daara ji, muy Seex Abdou Salaam Jenn, di ko ñaanal suñ Boroom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba lépp lum na ma liggéeyal lislaam, suñ Boroom àggaleel ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Noonu la ni ñaanalee suñ jëwriñ ji nga xam ne moo nu yor ci daara ji, muy Seex Abdul Xaadar Jenn, di ko ñaanal suñ Boroom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba lépp lu mu nama def ci ñun, suñ Boroom àggaleel ko ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel suñ télévision Daara J TV Mboro, ñu ngi leen di jaajëfal. Kon bu ko defee, ñu jox Soxna Absa kàddu gi.
Jërëjëf Soxna Faatu si nuyoo bu am solo boobu. Kon mbokk yi, tey suñu émission mi ngi jëm ci wàllum koor, ndax boo wooree wuroo yam ci bàyyi lekk bàyyi naan, danga war a wooral say cër ak boo wóorul sax. Kon Soxna Faatu, dama bëggoon nga dikkal ma si cër yooyu, xam naa su ko defee suñ ñëwee daal di mën a mottali li ci des.
Jërëjëf Soxna Absa Njaay ci laaju am solo yooyu. Kon bu ko defee, dañuy dem ci téereb Sëriñ Tuubaa bi ñuy wax Nahjul Xadaayi Xaaj, fa Sëriñ Tuubaa di waxe naa: wa innaka in arzalta tarfaka raidan li xalbika yawma at xabatkal manashir. Sëriñ Tuubaa nee na bul di jël sa bët rek def ko ndaw, fu nekk nga xool ko. Kon bis dina ñëw kat nga xool loo xam ni danga ko bëgg te doo ko mën a am. Moo tax mu dellu ni: ra'ayta lazi la kulluhu anta xaadiru alayhi wala an baadi anta shabiru. Mu ni boo jëlee sa bët rek def ko ndaw, lu nekk rek nga xool ko, bis dina ñëw kat nga xool loo xam ne dinga ko bëgg te doo ko mën a am te doo ko mën a muñ. Bu boobaa nag dinga ko sàcc wala nga triyande ko wala nga ñaan ko, te loolu lépp amaana soo ko xoolul woon du la te fekk. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Ba tey tamit am na waykat bu wax ni: waxaala aaxaru laysa sujaau lazi yaxmi fa waarso yawma tihaani isamal arbu tastailu. Am na waykat bu wax ni ki nga xam ne dafa demoon xare ji ànd ak am mbooloo, waaye bi mu demee xare ji fexe na ba mbooloo ñu ànd lan kenn dëggu ci, kenn xoosuwu ci, te jaas yi ñu yóbbu woon yépp fexe na ba benn dëmmu ci. Mu ni kooku di jàmbaar, jàmbaar dëgg. Moo tax mu dellu ni: laakin man xaddaa tarfan aw zanna xaddaman anil mahashin fa saakal farisu batal. Moo tax mu dellu ni ki nga jàmbaar dëgg mooy ki nga xam ne dafa damm ab gisam ci mooy Yàlla, maanaam mooy ki nga xam ne ay bëtam du ci xool lu xaraam, ay tànkam tamit du ci dox jëm ci lu xaraam. Kooku mooy jàmbaar dëgg.
Waaye loolu tamit mbokk yi lu mat a bàyyi xel la. Waaye Sëriñ Tuubaa daa dellu ni wala tukazir haysu kunta lahwa wa daxka maha taxarruki wa lahwa. Mu ni foo mën a nekk daal bul di bari ay wax ak caaxaan ak akum fo. Moo tax mu ni mu dellu ni wali tiraaba wa tatawuli ilaa ya tattaluhi ala xafiyan musjala. Moo tax mu dellu foo mën a nekk bul di baril ay wax ak caaxaan ak nekk fi di baj-baji ak di yuqamtiku, rawatina lu nëbb. Lu nëbb lu nekk sax di nga lijjanti ba xam lu mu doon, ak toog di baj-baji ñu naa la yow moom doo toog lu nekk nga dugg si, ku jël sax di nga ko jéem a yëqamtiku ba xam lu mu doon. Mu ni bul di def noonu ndax te kooku moom kii lan ko mën a jàppee. Moo tax mu ni fa innoo alaamatal taysil bada wa xifatan ahli liman taxawada. Kooku mooy ki nga xam ne xelam dafay nekkul, kooku dong moom lañ ko mën a jàppee. Mu ni bul di def loolu. Moo tax mu del ni wakun la dal majlis shakiral jasad saakinal jasad wala zimmi sumta bi ahraadi tufat. Mu ni bu fekkoon sax nit daa ñëw ci yow naa la kii de yow lay léebuwaale, ne ko kii daal waxul ak man ndaxte tuddul sama tur. Moo tax mu dellu ni isin tasabubi maha takazubi min axbaari xisaali ka tadabburi. Bu fekkee sax daa am ku ñëw bëgg a jaxase naa la kii yow lay waxal, ne ko kii daal waxul ak man ndax tudd sama tur. Waaye fii si àdduna nag moom ak ñàkk fayda lañ ko jàppe, waaye mooy ak am fulla ci àllaaxira. Moo tax mu dellu ni wa kasartu dax ki tumiitu xalba fa xalila dax ka tur di rabba. Moo tax mu ne foo mën a nekk daal bul di bari ay ree, foo ma ndax ree yu bari kat day xumaatal ab xol. Foo mën a nekk bul di bari ay ree, del taqoo ak noppi, ndax kat boo ko defee di nga gërëmloo sa boroom. Kon bu ko defee mbokk yi da ngeen ñuy baal ñu jox soxna ab sa kàddu gi.
Jërëjëf soxna Fatou ci leeral bu am solo boobu. Kon mbokk yi, xam naa dina ñëw ci cër yi nga xamante ni boo wooree danga kaa war a wooraale, waroo yem ci bàyyi lekk bàyyi naan kese, danga kaa war a wooraale. Sëriñ Tuubaa di ko wax ci téere mu ñuy wax Munawwirus Sudur. Sëriñ Tuubaa dani fa bil yadayni yaa muriidu taniba tanaaulan bihi takunu musniba fala taquuta aw tamza ma yakun muqarraman fi sarqi xaadinal makin. Sëriñ Tuubaa nee na yow murid bi na ngay wattandiku di laal sa ñaari loxo lépp lu nga xamante ni lu xaraam la. Mbokk yi nag lu xaraam mooy bàkkaar. Mu ni bul bind mukk lu xaraam wala sax ngay laal lu xaraam, lépp lu nga xamante ni daal suñu sariya ji da koo xaraamal, mbokk yi nañ koy moytandiku bu baax. Mu mel ni danga kaa laaj ni ko waa man kon sama ñaari loxo yi lan laa si war a def? Muy la wa bihimaa stahinu ala taahati fii jumlatil awqaati wa saati. Muy na ngay dimbalikoo di topp Yàlla mboolem waxtu yëpp, donte sax benn minute la. Kon mbokk yi lii lu mat a bàyyi xel la. Soo wooree danga kaa war a jëfandikoo ak boo wuurul sax, rawatina nag nga xam ne si koor lan nekk. Kon dañu ñëw si cër bi nga xamante ni mooy tànk. Sëriñ Tuubaa dani laa tamsi bi rijlayni lil xaraami bal bihimaa istahinu alal maraami. Sëriñ Tuubaa nee na na ngay wattandiku yow murid bi sa ñaari tànk yi nga si dox di jëm ci lu xaraam. Li fi nekk ba nekk fi kay mooy booy dox na nga dox jëm ci sàkku ceef. Mbokk yi nag sàkku ceef mooy lu baax. Moo tax mu ni imsi ilal masjidi laa ila zunub laazim xibadatan wa ma xamxaa yunub wa bihima laa tamsiyan ila lima hindal illaahi rusdo xaduxlima. Mu ni booy dox na nga dox jëm ca jàkka ja, waaye waxuñu la nga dox jëm ci ay bàkkaar. Mu ni kon bu ko defee di nga taxoo ak jaamu Yàlla ak yépp yi nga xamante ni wuutu na yu mel noonu, te bu ko defee di nga am ak jub ca Yàlla suñu borom mi nga xamante ni mooy aji kawe. Mu wax daan ni kal masi lil islaahi aw li sillati wa naxwiha min saalixaati millati. Mu ni booy dox na nga dox jëm ci ak yéwénal. Yéwénal mooy maanaam dox ab diggante, nga gis sa ñaari xarit yoo xamante ni danoo meroo, nga dem wax ca kii wax ca kii ban jubboo. Loolu lu am solo la, lu baax sax la. Wala jibbale borom kër borom këram ak soxnaam, lu baax a ngi noonu. Wala jibbale waajur ak doomam, lu baax a ngi noonu. Ak lu mel ni ngay dox ak mbokk ak yépp yi nga xamante ni daal méngoo nag dina yi. Kon mbokk yi nañ koy bàyyi xel bu baax a baax, cër yi nga xamante ni boo waree dag leen a war a waraaleel, rawatina nag ñu nekk ci koor. Lii boo wóoru sax nu kaa war a jëfandikoo. Kon dañu ñëw ci cër bi nga xamante ni moo di bët, te soxna Fatou ñëwoon fi di wax sànq, xam naa dañu ñëw rek ñu mottali ko. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne bil ayni laa tunsuru li zayin xurma bal abduha xamkum takunu muxtarima. Nee na sa ñaari bët yi bul ci xool mukk lu xaraam, boo gisee lu xaraam sax dee ko damm di ko bañ a xool. Kon bu ko defee dina la warmaan. Xad manaa rasulullahi sallallahu alayhi fil ali wa man wallah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo tere ñuy xool lu xaraam. Mu ni min Sëriñ Tuubaa dellu waxaat daal ni min nasratin ila saqifatil aqi bi xayri isni ijtanibu yaa aqi. Mu ni yow taalibe bi bul xool mukk sa kayitu mbokk. Maanaam tey nit bind ab leetaram teg, Wala sax ba ci téléphone yi yor léegi, nit doo koy teg dem nga ñëw ubbi ko naan da ngay lire ay message, fekk jox la si ndigal waroo ko di riir. Mu ne laa tansuru dëhra li maali muslimi nasratan ishain fa xudda taslimi. Nee na bul xool mukk sa diirub jamono xool boo xamante ni day yàq alali jullit, wala xool boo xamante ni dina ko lor. Mu ne sa ñaari bët yi fekk yaa ngi koy dem di nga am ak mucc. Mu ne Sëriñ Tuubaa dellu wax ni qad xuliqat laka li kay taxtadiya fi zulmatin biha fala tastaxdiya. Nee na sa ñaari bët yi biñ la koy bindal, dañ la see bindal pour nga génn ko ci, pour boo gisee ak lëndam nga mën a jaar ci ak leer jàll. Kon mbokk yi, nañ ci di gindi ko bu baax. Mu ni wa fil xawaaiji istahinu biha fala tunzul biha nasrata qaasin xafala. Mu ni na ngay dimbalu moom bët ci ay aajoom, waaye bul xool xool boo xamante ni day mooy Yàlla mukk. Mbokk yi nag, loolu ku sàggan doo nga koy def. Mu ni wansur ila ajaibil xadari ka kullu zain bi tafakkuri jadi. Mu ni na ngay xalaat, na ngay xool kéemaani Yàlla yim bind, maanaam ni mu bindee nit ñi, ni mu bindee suuf si, ni mu bindee garab yi, ni mu bindee asamaan si. Del xool yooyu te di ko xalaat bu baax a baax. Kon mbokk yi, tey lii la leen andiloon muy seen émission. Xam naa dañuy wàcce fii kàddu gi ba beneen yoon. May jox soxna Faatu mu tàggatoo mbokk yi.
Jërëjëf. Kon ñoo ngi leen ziar képp koo xam ni yaa ngi bàyyi xel seen télévision Daara J TV Mboro. Ñoo ngi leen di jaajëfal te di leen baalu xaq te di leen ko baal. Kon bu ko defee dañ leen di jox dig daje ba beneen yoon. Kon bu ko defee ñu jox soxna ab sa kàddu gi.
Jërëjëf soxna Faatu si tàggatoo bu am solo boobu. Kon mbokk yi, ñu ngi leen wax ni di leen partager, di jote, di leen partager vidéo yi ba jullit yëpp man see jot, ndax loolu lu am solo. Kon dañ leen di jox dig daje ba beneen émission. Kon nañ teg foofu suñu baaraam ba ñëwaat. Waaye mbokk yi nag, ginnaaw bu émission bi jàllee, dañ leen fàttali ziar bi nga xamante ni daan nañ ko amal fii ci daara ji muy Mboro, daara Cheikh Abdou Salam Diène. Waa daara ndox ji baaxoo koo def, di si woo mbooleem jullit yépp, di ko yëgal mbooleem jullit yi, mbooleem taaliba yépp, di wax ni na ñëpp ñëw bu kenn des. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.